Gis ngeen suñu mbokk moom tey Cheikh Omar Diagne. Malheureusement bërki démb bi nga xamante ne am na kenn ci ñoom ñooñu nga xam ne doomi réew mi lañ bokk ci PGA, ñu ngi koy waxaat fii, bu fekkee loolu lañ ko yóbboo ci tribunal ba, danañ yóbbu ñëpp tribunal incha allah, ndax ñun li ñuy wax lu xam la. Bokk ca PGA, ñu bind ko mu nekk ne fàng ci àdduna bi yépp. Moom la ñu xëy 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 takkal ko pot, jëfandikoo yoon woowu. Fi mu ne nii jamono bi mbokk yi mu ngi ci garde à vue, wala sax boog ma nga ca Rëbës. Maazallah, ci koo xam ne waxut lenn lu dul am na ñoo xam ne gemb nañ leen pour ñu màbbu diina, lawal ngóor jigéen ci réew mi, te loolu lu dëggu la. Téere boobu ko wax sax sunu mbokk mii di suñu Adama Sall, jërëjëf, ñu ngi koy jërëjëfal, mu ngi koy def arab. Am na ci benn partie boo xam ne pare na, bu soobee Yàlla danañ ko tasaare ci réew mi, mbooleem arabisant yi nga xam ne mënuñu lire français mën ko lire, xam li nga xam ne moom la ngóor soosu di Cheikh Omar Diagne doon wax di ko défendre ba ñu yóbbu ko ci kaso. Dama ne kaso bu doon fay l'islam wala muy mën a fay kàddug l'islam, l'islam fay na bu yàgg. Kaso, ma ne yéen ñi yor kaso yi, bu fekkoonte ne tëj rek ak méttital mooy fay l'islam, yéen du ngeen fi fekk l'islam. Ahmad Ibnu Hanbal daanaka dundam yëpp ci kaso la des. Tey la turam gën a siiw ci diggante jullit ñi, fuñ tudd aw turam ñëpp ne rahimahullah, yal na ko Yàlla yërëm. Fii ci réew mi rek mën nga fi joxe exemple si Ahmad Bamba, daanaka ba mu amee 32 at la gëj a xam biti, exilé, kaso, résidence surveillée, ba ci la génn àdduna. Jamono yooyu mu daan dund, lam daan wax ñu di ko jéem a gàllankooree, yaakaar ne dana tax ak njabootam deltu gannaaw. Nan xool jamonoom ak tey. Kon da ngeen a silmaxa. Ku yaakaar ne méttital ñiy wax dëgg mooy tax ñu noppi, da ngay nax sa bopp. Te wallahi nu ngeen gën a jëfandikoo force ci kaw ñiy waxal Yàlla, suñ borom gën a yëkkati kàddum ca kaw, te du ngeen ci mën dara. Yuriduuna an yutfi'u nuura Allahi bi afwaahihim wa yaba Allah illa an yutimma nuura walaw kariha alkafirun. Ak luñ ko bañ bañ bañ. Bu ko defee kon mbokk yi, ñooñu nga xam ne ñoo jógaat ci weer wu tedd wii di yëkkati seen kaddu di wax wax yu ñaaw ci ay saxaaba, ku toll ni Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, yonent bi am na lum ñu waxoon ci ñoom, moom la ñuy tëjee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noon na alquran mii dees ma koo jox, jox ma ci peggam lu toll ni moom. Ala inni utiitu alqurana wa mithlahu maah. Daal di cay teg ne jege na lool, soreetut. Ñu ne lan moo jege lool soreetul? Mu ne yàggatul daara, moom yonentu may wax sallallahu alayhi wa sallam, yàggatul. Ngeen gis ci sama xeet wi ñu lekk ba suur, tëdd ci seeni canapé. Canapé moom lal bu nooy la, maanaam toog ay gongonaay la, toog waay yu nooy la, ku néew doole mënu koo am.